Nuyu mbokk yi ñuy safoo di ñu bàyyi xel ci seen bi di Conte Histoire en wolof. Ñu amaat mbégte bu baax a baax dikkaat ak yéen ci seen épisode 5 ci histoire bi dox ci Saaliw ak rabu dëkk bi. Mbokk yi, ci seen épisode 4 ñi ngi jeexale woon ci fi rabu dëkk bi faje Saaliw ba mu tëdd di nelaw. Mbokk yi, boobee nekk guddi gu njëkk gi nga xam ni moom Saaliw dina fas yéene tëdd nelaw ba yandoor te du am benn tiit, benn njàqare. Mbokk yi, ñu fas yéene ñëw ak yéen ci seen épisode 5, mais laata loolu ñu leen di fàttali rek ngeen di abonné, di like tey partagé. Mbokk yi, ñu ngi ci benn bërëb boo xam ni, mbokk yi, bërëb boobu noonu bokkul ak bërëb yi nga xam ni moom ngeen di gis ci àdduna bi. Li koy firndeel mooy bërëb boobu lu ku nekk moo ko mën a gis. Mbokk yi, bërëb boobee ba nga nekk ca diggu àll ba, sori lool ak jànj bi nga xam ni fa la rabu ak Saaliw mile daje woon ba mu fajee ko foofu. Ñu néew a néew ñoo xam ni bërëb boobu, mbokk yi, am na ci kaw suuf. Même yenn jinne yi sax, mbokk yi, xamuñu ne bërëb bu mel nii am na ci suuf. Bërëb boobu nag, mbokk yi, du dex, du géej, du leneen, waaye bërëb la boo xam ni, mbokk yi, loolee ñu naan xamb sax tuuti na ci, waaye bërëb la boo xam ni, mbokk yi, ndox la boo xamante ni si nii ndox bu raar la ci kaw suuf. Ndox la boo xamante ni si nii, mbokk yi, ndox la bu jafee teg bët ci kaw suuf. Ndox ba nag na mu bindoo dafa daal di ron, waaye xóot lool ca suuf, mbokk yi. Mbokk yi, ndox boobu leeraay gi foo ka takk weesu na ko. Mbokk yi, ndox boobu noonu ci li ko wër ay xeer la yoo xam ni, xeer la yoo xam ni, mbokk yi, ña ngi ko gëj a gis ca jamonoy maam yu yàgg ya, suñu mooy suñu maamaati maam. Mbokk yi, ci ndox boobu boo demee ba tiim ko, dangay gis ay xobi garab wadd ci biir ndox mi. Waaye mbokk yi, ndox la boo xam ni tey boo demee ba tiim ko doo bëgg lenn lu dugg ci ndox boobu noonu. Mbokk yi, fajar daal dinay jot, jant bi fenk, ganaar yi sab, picc yi commencé naaw. Taal bi nga xam ni moom la rabu dëkk bi taaloon daal di fay. Saaliw daal di yeewu. Mbokk yi, yeewu na moom Saaliw ànd ak cawarte lool, waaye ci nelaw yi dafa doon gént ki nga xam ni moom moo di yaayam di dox waaye di dellu ginnaaw, mbokk yi, ci kawum ndox mu nekk lu doy waar. Waaye mbokk yi, Saaliw bi mu yeewoo dafa gis ni kanam gi tooy na xepp, te li ko tooyal, mbokk yi, du ndox, du ñaq. Mbokk yi, Saaliw loolu jaaxal ko. Mbokk yi, Saaliw gis na kanam gi tooy, li ko tooyal du ndox, du ñaq. Moom Saaliw loolee daal di koy jaaxal. Waaye ci noonee la sentir moom Saaliw, mbokk yi, benn toq ndox bu dëgër jugee ca kaw, saf sàpp xorom, mbokk yi, daal di dal ci kawam. Mbokk yi, ci noonee moom Saaliw yaram bi diis lool, mu commencé tàyyel. Mu gis ni, mbokk yi, xobu garab yi ñi ngi dajaloo ci ginnaawam. Àll bi ni tekk, mbokk yi, benn bruit yëngatul dara. Même jamono joojee sax, li nga xam ni mooy dox ci suuf, muy gunóor yeeg picc yeeg njanaaw yeeg ñooñu, Saaliw dafa gis ni yooyu yépp ci jooje jamono dañu jóge foofu, santirul waaye itam gisul dara. Mbokk yi, ci noonee la Saaliw di dox ak ay tànku neen ci suufas àll boobee nga xam ni, mbokk yi, àll bu sacré la. Mbokk yi, Saaliw di dox moom cundung, waaye bi muy dox, mbokk yi, dafa gis ni am na luy dessiné wu ci kanamam. Waaye mbokk yi, moom Saaliw xam na ni am na luy dessiné ci kanamam, waaye gisul benn nit boo xam ni yaa taxaw di ko dessiné. Waaye mbokk yi, Saaliw dafa gis ni fu mu jaar xobu garab yi dañuy attu di ko xajal. Même garab yi ci seen jëmmi bopp sax, bu Saaliw doxee bu jub leen, dañuy en arrière may Saaliw mu jàll. Mbokk yi, loolu yéeme na de. Waaye ci noonee moom Saaliw, mbokk yi, lay dox ba mu yàgg gis ne ay groupe garab yu baree bari bari ay dëkk naqaree jàll lool daal dinay taxaw ni sëmm ci kanamam. Moom Saaliw xamul fu muy jaar, mënatula dem, mënatula dikk. Waaye ci noonee moom Saaliw la daal di fàttaliku genn kàddu ku ko yaayam waxoon: ku fàtte sa bopp ku ne rek ñu réer la. Mbokki, Saaliw ci la daal di commencé continuer di doxaat. Mbokk yi, ci la gisee garab yooyee di taqalikoo benn par benn.
Di ko xajal muy dem. Waaye mbokk yi, moom Saaliw bu mu gisee garab yooyee maanaam taqali ko xajal ko mu jàll, ci la daal di gis ni ndeke garab yooyu dafa am, mbokk yi, ak ndox wala am ndox boo xam ni moo làqatu woon ci ginnaaw garab yooyu. Mbokk yi, ndox moomu mooy ndox miñ leen doon misaal ci njëlbeenu tàmbali ci épisode 5 bi. Mbokk yi, Saaliw daal di continuer dox, ndekkee ka mu seen mu toog ci peggu ndox ma moom mooy rabu dëkk bi, jël ay tànkam waddal ci ndox mi, jël ay gëtam sànni ko di ko xool ndox mi, waaye itam di xool, mbokk yi, àll bi na mu bindoo ak la fa suñ borom bind. Ba tey moom rabu dëkk bi tourné wul benn yoon pour xool ki nga xam ne moom moo di Saaliw. Dafa toog jàkkaarloo kanamam, yëkkati kàddu yi nii ko: "Saaliw, agsi nga. Xam naa ni ndox mi jaaxal na la, waaye maa ngi dalal sa xel di la xamal ni la ndox mi du ndoxum kese, waaye itam du ndox mi nga xam ni moom nga yàgg xam. Ndox la lool bu utee ak ndox yi nga xam ni moom nga yàgg xam. Te pour firndeel la lool, man mii di rabu dëkk bi, saa yu ma bëggee gis sama yaay ci ndox mi laay ñëw, fi laa koy gisee. Te boo weddee li ma lay wax, kaay léegi ma jox la ci firnde." Mbokk yi, Saaliw daal di sukk ay óomam, jël ay gëtam xool ndox mi. Ci noonee, mbokk yi, la gis benn takk ndeer ci biir ndox mi. Mbokk yi, Saaliw gis benn takk ndeer. Takk ndeer bi nag jëm mi jigéen la ko jox. Mbokk yi, ndaw soosee wala meer boobu du kenn ku dul yaayu Saaliw bi nga xam ni ñàkk na bakkanam yàgg na. Waaye li ci gën a doy waar, moom Saaliw dafa gis yaay ji mi ngi toog ci benn néeg bu mag, waaye dafa ëmb. Mbokk yi, lii doy na waar. Saaliw gis ne yaayam ja génnoon àdduna bu yàgg ci ndox moomee karabu sëggal. Yaay ji toog ci benn chaise, waaye mi ngi ëmb, jël loxo yi taf ci biir bi. Ci noonee lañu toog tuuti, moom Saaliw gisaat beneen takk ndeer boo xam ni jëmmi góor la yore, waaye ma nga punkal lool, njool, mbokk yi, yegg ca kaw. Kookee kan la? Ndeke mbokk yi, kookee mooy boroom dëkk bi. Mbokk yi, lu nar a xew fii nar naa yéeme de. Waaye waxul de, dafa dem ci ki nga xam ne moo di yaayu Saaliw, am lu mu ko tàllal, waaye yaayu Saaliw daf ko ko delloowaat nànk. Mbokk yi, ci noonee la boroom dëkk bi sëgg ci nopp yaayu Saaliw, am lu mu koy déey, ba Saaliw gis ni yaay ji mi ngi lux di kot koti. Mbokk yi, ci noonee la yaay ji di wax ci xelam ni: "Cey su ma waxee danañ ma jugé de, waaye cey su ma waxee tamit sama ëmb bi kan mooy baayam, mbokk yi, danañu yàq sama der ci àdduna bi yépp, waaye dinañ yàq sama der parce que moo doom dootul jar dara." Mbokk yi, ci noonee ñu gis ni ndox mi mi ngi yëngu yëngu gu doy waar. Saaliw daal di yëkkati ay loxoom, mbokk yi, tàllal ko jëme ko ci ndox mi, waaye ndox mi dafa puusaat, mbokk yi, loxoy Saaliw, waaye daf ko puus nànk. Ci noonee moom Saaliw gis ci yaramam, ci deram, benn pàcc boo xam ne, mbokk yi, dafay lerxet mel ni xaalis. Yaramu Saaliw yi, mbokk yi, commencé moom itam di lux. Ci la déggee benn kàddu gu koy wax moom Saaliw te ni ko: "Lii ngay gis du sa yëf, mais yëfu ndox mi la." Moom Saaliw ci la koy xamal ni ko: "Yow Saaliw, tey nag yaa ngi soogay dugg ci buntu àdduna. Ne la wóor ni sa mission mi ngi soogay tàmbali, te bis boo lankee ni doo ko doxal, bu ëllëgee bu dëgg feeñee, dëgg googu du la mooy yow Saaliw. Mooy mission bii ñu yëkkati teg ko sa loxo, teg ko sa ndodd Saaliw, li muy diis diis, bis boo ko gàntalee, bu ëllëgee bu ñuy mbugal, mbugal mi ci yow lay tàmbali." Mbokk yi, loolee nekk lu doy waar. Ci noonee moom rabu dëkk bi daal di ñëw nag jege si ki nga xam ne moom moo di Saaliw, daal di koy tàllal benn leket. Mbokk yi, ci leket boobee moom rabu dëkk bi daf cee defaat li nga xam ne moom moo di am ndox. Mbokk yi, ndox moomee ba tey ndox la moo xam ni boo ci sëggee da ngay gis la, mu wuteeg lool ndox yi nga xam ne moom la ñu yàgg miin. Moom rabu yëkkati kàddoom jëmewaat ko ci Saaliw, xamoon ko ni ko: "Maa ngi lay jox ndox mi de, waaye soo ko naanee dinaa xam, soo ko naanul itam dinaa xam. Waaye pour li nga gis ci ndox mi, boo ci bëggee am lu la leer, naan ci ndox mi rek moo la ci mën a taqaleel Saaliw lu leer nañ." Mbokki, Saaliw daal di gëmm naan ci ndox moom yi. Mbokki, Saaliw Nan na ci ndox mi, ndox mi ko rabu daal di jox, muy rabu dëkk bi. Ndox mi commencé dugg ndànk-ndànk ci biir yaramu Saaliw. Ci la commencé sentir, mbokk yi, kani xol bi mi ngi tëf tëfi ba moom Saaliw rangoñ yaa ngi wadd, waaye benn yëngu-yëngu defu ko moom Saaliw. Saaliw rangoñ yaa ngi wadd, waaye deful li nga xam ni moom moo di benn bruit. Ci noonee, mbokk yi, la Saaliw xippi ay gëtam, adduna bi changé ci moom complètement. Mbokk yi, Saaliw xippi na ay gëtam, mu gis ni na mu xamee woon adduna bi am na ay coppite yu baree bari yoo xam ni am na ci. Waaye li ci gën a doy waar, bépp garab boo xam ni sax nga ci kaw suuf, mbokk yi, am nga tur ak xàmmeekukaay boo xam ni Saaliw daal dina koy gis ci yow. Ba ci feuilles yi, lépp loo xam ni maanaam histoire la, mbokk yi, ak taarix, loole dafa mel ne lu ñu jël ni ko jareet ci kanamu Saaliw, mu xamandoo lépp. Ci noonee nag la siggi xool rabu dëkk bi, daal di gaaw sëggaat ay gëtam, yëkkati kàddu ni ko: "Rabu, toll nañ ci dëkk boo xam ni day wala jamono joo xam ni wax dëgg jafe na lool, te pour wax dëgg il faut que nga taxaw ci dëgg gu leer naññi, te jamono jii nii wax dëgg dafay metti ñu baree bari." Mbokk yi, loolee di ay kàddu dëgg yoo xam ni moom Saaliw yëkkati na ko jëme ko ci ki nga xam ni moom mooy rabu dëkk bi, ginnaaw bu mu ko wanee kéemaan ak karaama yu doyewaar noonu ci daje bi nga xam ne daje nañ ko, mbokk yi, ci ndox bi nga xam ne wax naa leen que ni ndox bu spécial la. Mbokk yi, yëf yi nag nekk loo xam ni même bu doy waar itam doyatul waar ci kaw Saaliw, ndax mbokk yi, Saaliw fi mu toog def nañ ko beneen nit, sol nañ ci moom lu baree bari. Moom Saaliw fi mu toog li umpu ñu baree bari jël nañu ko, mbokk yi, ommatal ko ko, tegal ko ci kanamam ba lépp sax mën naa ni lay gisandoo. Mbokk yi, ci noonee moom Saaliw ma ngay xam ni am na ci ay dëgg yoo xam ni lu mu metti metti ak lu mu yàgg-yàgg kenn du ko fàtte te kenn waru ko fàtte. Mbokk yi, moom Saaliw ci noonee la daal di jugaat ak tànk neen ya, daal di jël ay gëtam xool ci kaw asamaan. Saaliw ma ngay dox, mbokk yi, di xalaat. Lan la Saaliw di xalaat? Ndax xam-xam bu bari bii ak li ñu ko wan daf ko war a jariñoo ngir dimbali ci doomu aadama yi, faj leen, wala dafa war a dem venger wu, mbokk yi, ca ñi nga xam ne ñoom ñoo di waa dëkk ba ak nañ ko toroxale woon, wala dafa war a daw génn fii nii yépp? Mbokk yi, Saaliw lii la nekk di xalaat, lii moo nekk di ko travailler ci li nga xam ni moom moo di bopp bi. Mbokk yi, Saaliw gannaaw sëgg ga mu sëgg ci ndox moomee ba siggi, moom Saaliw mi ngi doo koy xam nag li tax mu nekk di dund jafe-jafe yu mu nekk di dund jamono jii ci kaw suuf. Mbokk yi, Saaliw sëgg boobee mu sëggoon ci kaw ci biir ndox mi daal dina koy xamal, waaye itam leeral ko lu baree bari lu ko umpoon. Waaye mbokk yi, ci ak lëndëm, moom boroom dëkk ba fa mu nekk ba ca dëkk ba, ci la daal di commencé sentir ni mi ngi lux ci biir yaramam, mbokk yi, lux gu méttee métti. Waaye moom dëkk boroom dëkk bi xamul lan moo koy luxloo jamono ji. Mbokk yi, moom boroom dëkk ba, ginnaaw bi nga xamee ni sol nañ Saaliw liñ koy sol, def ko liñ koy def, mbokk yi, bu doon ki woote ci diine la, ñu ni Saaliw jamono ji mooy borom jamono. Ci jamono joojee la borom dëkk ba sentir ni am na dugg ci yaramam lu ci bokkul, ba ma ngay lux lux yu méttee méttee métti. Mbokk yi, fii lañuy yem ak yéen ci seen épisode 5. Di leen wax ni rek bu ngeen xamee moom borom dëkk boobee lan mooy métti yaram wa ak lan moo koy luxloo, ngeen wax ñu ko ak ci suñu commentaire yi. Mbokk yi, di leen fàttaliwaat rek ngeen continuer di liker, di abonné, waaye itam di partager. Dina ci am solo bu baax a baax. Mbokk yi, ñu leen di dig daje kon ba beneen yoon ci seen épisode 6 ak buur beeg Saaliw ak rabu dëkk bi, fii nga xam ne moo di ci seen conte et histoire en wolof. Jërë ngeen jëf.